Ay jamono ba ca mujj ga dafa indi benn bunt boo xam ne daf ko tudde buruusu qiyaadaatin ilmaaniya jadida wa xiyaabu qiyaadaatin diiniya fil maydaan. Maanaam nga xam ne dafa am ay kilifa yi diine yu bari yoo xam ne waroon nañu agir ci terrain bi, mu manqué ay maanaam ñeneen ñoo xam ne ay kilifa yi yeneen kii lañ dugg ci terrain bi taxaw seen taxawaay. Kon ñooñu damay ci gàttal rek dañ leen di xeexe, maanaam mooy renforcer waat daara yi, renforcer waat jàkka yi ci xutba yi. Maa ngi koy proposé keroog ci benn ndaje mu ñu doon def fële ci jumaa ji, mën na leen léegi li nga xam ne maanaam mooy gën a wàññi yii fii nekk ci dëkk bi, parce que jàkka dafa rëy, dafa am doole te mën a maanaam jàllale ay message. Bu fekkee ay message ñi ngi fi jàll yoo xam ne bokkul ak ni sëñ bi bëggee, si le faut ñu jël maanaam xutba yëpp def ko muy benn, wut ab commission boo xam ne ñoom ñoo koy bind. Koo xam ne maanaam ay bis bu nekk ñu xool actualité li nga xam ne moom mooy xew ci dëkk bi te murid yëpp war koo xam, ñu bind ko def ko ci benn xutba, def ko ay copie, bu ko defee jàkka yëpp bokk ko di ko xutba.
Am na solo.
Loolu maanaam bokk na ci li nga xam ne sax day gën a wax yi bi gën a yaatu, ndax murid yëpp ñoo bokk lu ñu bëgg, ñoo bokk ay actualité. Kon yu mel noonu day ay liggéey yoo xam ne yëpp mi ngi ci seen kanam yéen kilifa yi. Noonu ay donga lañ yoo xam ne dañoo bari wax di wax ni rek, waaye yéen sëñ bi, yéen sëñ am sëñ ñii, yéen ñi borom dëkk bi, yéen loola ci seen loxo la nekk. Kon nag su fekkee yow sëñ bi tijji nga ab site bu mel nii di ci jàngale sëñ bi, rafetlu ko, xam ne itam da nga delluwaat ci li la sëñ bi yare woon rek, mooy loolu. Te loolu moo taxoon sëñ bi di leen defar, moo taxoon sëñ bi di leen yóbbu ci tool yi, di leen yóbbu njàppandal, di leen dox seen diggante ak àdduna. Loola li mu bëggoon mooy wali yunziru qawmahum izaa raja'u ilayhim, ngir buñ dellusiwaatee Tuuba, maanaam bokk ci ñiy defar Tuuba.